Salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax. Mais nag jamono ji série Lady Diama, Asi moo nar a doon ki nar a gën a souffrir ginnaaw Lady Diama. Gis ngeen Lady Diama lim souffrir ci série bi dong ni mu méttee, mais boo xoolee ki nga xam si moo di Asi di rakkam, yoon wi ko xolam fas yéene teg bu ko wëccul moo nar a gën a souffrir ki nga xam si moo di Lady Diama. Ndax Bas mi nga xam si jamono ji moom la bëgg, ñoom ñaar seen mbëggeel munta nekk, munta continuer. Ndax lan? Gis ngeen Bas jaar jaar bi maam ak Lady Diama, takk na magam séq ak moom, kon mënutut a takk ki nga xam si ne moo di Asi. Te Asi bi bu foncé ci mbëggeel boobu dem ba chronique ci ba mënatul a génn ndax xolam daf koy tooñ, bu boobaa dina doon lu doy waar. Te boo xefee loolu moo nar a kalaate diggante Bas ak Lady Diama ba adduna bépp xam ne Lady Diama dafa baara yu ko woon pour sëyiwaat ak ki nga xam si moo di Alaaji. Moo tax série bi bëri na ay surprise, ndax kenn mësutoon a xalaat ne dana dem ba Bas Asi di ko nopp, te jamono jii nii loolu moo nekk di feeñ, te loolu bu amee moom mooy doon di exploser série bi carrément. Mais tey ki mérito may ay kër dëgg-dëgg mooy tey gis ngeen rôle bi nga xam ne si def na ko tey, muy agresseur bi nga xam ne si dafa agressé femme bi, mu daw kar ko jaayante ak moom ba nangu lim juróon ci femme bi. Vraiment acte yi bëri woon nañu ko def ci biir Dakar, agression yi dana wàññeeku. Mais nag boo xoolee Dakar li ko yàq mooy bopp sa bopp yi. Gis ngeen ki nga xam ne si ne mooy bëgg Asmaaw ni mu doxalee, maanaam téye Asmaaw bàyyi waa ji def li mu bëgg a def dem yoonam, ngir lan? Ragal na waa ji blessé ko, amaana sax amul kàttan gu mu xeex ak moom, xëy na moo tax mu reculer. Mais góor boo tollee ci ak ndaw mën a xeex am doole, waroo seetaan ñuy néewal doole benn jigéen. Foo ko gisee da ngaa war taxaw jaayante ko def ci li nga mën lépp. Vraiment loolu la xale yi def, moo tax tey xol yëpp sedd na ci moom. May leen ma ko ay kër ci commentaire yi. Mais nag moom benn affaire la am, muy dafa desee xam naka la war a dundee ak soxnaam, maanaam mënut a dund kaf foore bi jabaram bëgg dëgg-dëgg. Jabaram xale la, dafa bëgg di dund affaire yi caprice, affaire yi rewantalu, affaire yi jigéen yooyu da nga leen di neexal. Mais moom boo xoolee xamul genre boobu, dafa doon di ko xam ne dafa direct mu ëpp. Te jamono ji nag boo ciy dund, c'est normal que nga man di fo ak sa soxna, di am ay feeling tuuti, yaa ma gën a xam, di ko yëngal parfois nga ruube ko, tooñ ko, ànd ak moom daw dàqe. Yooyu daf ci am solo parce que dund gi stress bi dafa bari. Kon boo nekkee góor, il faut que nga woyofal sa bopp, mën a neexal sa jabar, di ko neng nengal. Sama gars yi, loolu am na solo de, nañ ko bàyyi xel. Jigéen des koy neexal, rawatina jamono jii nii, sinon rek mooy loolu noonu. Bu gisee yeneen moroomi jigéenam daf leen di ñee, te sa jabar war ngaa mën a fexe ba du ñee benn jigéen. Loolu am solo la sama gars yi, nañ ko bàyyi xel. Mais nag sama gars yi, jamono ji moom Asi moom moo nar a toj série bi, ndax jamono ji li mu bëgg mënta nekk, lu difficile lay doon pour mu nekk ak ki nga xam si moo di Bas. Loolu nag bëgg naa ci xam seen xalaat ci commentaire yi, ndax Asi war naa mën a bëggante ak Bas bañ maye leen, oui ou non? Ku d'accord nag may ma ay cœur rouge, war ma ne ñoom ñaar war nañu mën a bëggante ndax sëyu Lady Diama bi wala bulu toon. Képp ku d'accordul nag jox ma ay cœur blanc ne loolu mënta nekk, comme nga xam na magam moom warut a xam rakkam. Sama gars yi, loolu laa leen bàyyee tey, di leen jox dig daje ci beneen vidéo. Bu dee ko bees na chaîne bi nag, maa ngi leen invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, beneen incha allah.